Dabala jotu ko, mais doo woo Aïda, fekkee yoroo numéro Aïda, mais nga jël taxi sax au moins dem seeti jóg dem këñam Aïda, nga ne ko man Aziz dama koy woo ba son jotuma ko, wala Aziz tàggu la fenn fu ma yëgul, exemple. Su boobaa bu boobaa Aïda dana comprendre, wala Aïda dana la ko ah xaaral ñu xool bu ñu ñoom bu ñu wootee jotuñu soo koy dem ci appartement ba. Mais yow da nga dem si da ngeen def li ngeen def ba pare, nga woo ko ni ko nañ daje si appartement ba. Aïda woo frère am bi, mooy ñoom ñaar mu ñëw, kooku jël kii cag-cag yi ñëw fekk la foofu noonu. Nga ñëw nga tijji appartement bi, nga ni ko duggal. Ndeye Khady, su côté boobu noonu yaa ngi jéem a xool maanaam ni Nabou Leye setee si côté boobu noonu, ndax soo nee envoyé nga xaalis rek, kon xaalis yow la jóge, loolu tax kon Nabou Leye dem fa. Ci loolu ngay mën a wax, ci loolu ngay mën a jàppale Nabou Leye, ndax buñ nee Ndeye Khady yónnee xaalis, comme man exemple ma ni ambassadeur yónnee na ami xaalis, ambassadeur woo na ami jotu ko, kon zo te nga dem xool ji ambassadeur, te nga dem xool ji ami. Kon foofu da ngeen yaakaar ni kon su ma wóolu woon ne kon doo dem xool ji ami, noonu la demee. Ah, ñoom si loolu lañ bëgg a sukkandiku moo tax. Mais Ndeye Khady moo leen gën a xam li xew, Nabou Leye moo leen gën a xam li xew, ñoom ñaar ñëpp ñoo gën a xam li xew, ñoo gën a xam li xew sa appartement ba, ñoo gën a xam lépp li xew. Mais Aziz daf leen ëpp bopp, moo tax Aziz daf leen ëpp bopp. Maguette Seck, si sa côté tamit damay ñëwaat sa côté Maguette Seck. Ah waaw, Ranar, waaw Ranar, wala woowu ma.
Waaw ambassadeur.
Waaw.
Xam nga lu ma jaaxal, man loo xam ne ba léegi day um sama bopp ba léegi mooy dama ne. Yaa may dégg est-ce que?
Maa ngi lay dégg, waaw.
Waaw, dama ne Aziz Dabala nan la mën a deewee ci appartement?
Waaw.
Ah, benn membre famille moo fa nekk.
Waaw.
Moment bi dee bi amee. Mais ñoom Ndeye Gueye, ñoom Maam Waalo, ñi fa ñëw ñëpp ñëpp, kam moo leen woo?
Kii moo leen woo.
Man bëgg naa xam loolu quoi, ku leen woo ñoom ñëpp. Te Aziz Dabala moom benn raxam rek moo fa nekk, xaw ma magam kenn kese, ah, mais ñi fa ñëw ñëpp ñëpp ku leen woo? Parce que bu dee Nabou Leye moo leen woo, kon Nabou Leye moom kon dee bi safu ko quoi. Parce que nit bu sa nit deewee, bu sa nit deewee, bu sa nit deewee, bu sa nit deewee dëgg-dëgg, doo sax am temps yëkkati téléphone di woote. Wax dëgg Yàlla, man bëgg naa xam ku leen woo quoi, ñi fa ñëw ñëpp.
Gars yi ñu tapota, gars yi ñu tapota, yéen ñu nekk suuf, waaw.
Ambassadeur. Bu mu fàtte ni que c'est pas un frère, c'est deux frères ñoo fa nekkoon. Bu ko fàtte aussi.
Deux frères.
Ak manager bi. Ak manager bi ak Nabou.
Manager bi, xam nga manager bi, ma expliqué leen manager bi wax dëgg Yàlla, bu ñu ñëwee wax manager rek, manager la nii rek, wax dëgg Yàlla nag, pour ngeen xam ko nag, bëgguma koon wax sax, wax dëgg Yàlla, mais foofu boobu naa jën si côté boobu, baal ma jën si ko, xam naa tax man ma jën si côté boobu noonu quoi, ndax affaire yi bari des na quoi, moo tax bëgguma dugg si côté boobu noonu. Léegi ñoom buñ dikkee xam nañu carrément am na lu xew, ah, mais ñoom Maguette Seck moom nee na jour boobu da ko faa waroon na fekk, mais heureusement Nabou Leye la ni demal nga kii nga toggal Aziz mbaxal mi. Ki dajji porte bi kooku ba léegi waxuñu turam, wax nañ turam nii, mais kooku ba léegi xaw ma kan la, ndax loolu lañ wax yëpp Nabou Leye moo leen fi indi. Nabou Leye moo leen fi indi, mais instant bii nii jàpp leen ni huit personnes lañ téye. May waxati ngir Yàlla war a suuli, ngir Yàlla war a suuli, pour affaire festival bi xew Sénégal le 26 ba le 30 décembre, buñ leen jege, buñ ci sax wax. Dama leen ko ñaan, buñ ci sax wax. Buñ ci wax, ndax bëgg nañ ñu dugg ci côté boobu noonu, coow li bari, ñu jéem a fàtte deewu Aziz Dabala bi pour ñu indiwaat ci yeneen géem, buñ dugg ci côté boobu noonu. Dama leen koo ñaan ngir Yàlla war a suuli. Ma waxati Sénégal danañ fa jàppati arrestation bu bon, wallahi azim, maa leen ko wax fii nii te xam naa lu tax. Waaye salaam maaleykum salaam sista, xam naa lu tax ma wax leen loolu noonu. Xam nga la moo tax ma bëgg a jëm si huitième personne bi? Ah, huitième personne dañ koy nëbbu, dañ koy nëbbu, loolu dañ koy nëbbu, dañ koy nëbbu, dañ koy nëbbu quoi. Mais lu ma leer naññ la te xoolal, te su ma yoroon kaamil fii damay taal caméra bi, teg sama kaamil, jël sama loxo rëkk si kaw, dóor ni leen huitième personne bi jàpp nañ ko, mi ngi Sénégal. Lu leer naññ laa leen wax. Su ma amoon kaamil damay taal sama caméra, teg kaamil sama loxo bi nii, wan leen kaamil sama loxo, rëkk dóor waat ñu ne huitième personne bi mu ngi ñu téye. Te dafa am lu tax. Yaa may dégg, ma wax leen loolu te fii samay waatim bugguma di leen jox ay faux information yu leer nañ. Nabou Leye moo woo police.
Ambassadeur, ambassadeur.
Non. Nekkul woon Sénégal, nekkul woon Sénégal.
Fa laa jëm si woon de. Am ambassadeur.
Waaw.
Pourtant fa laa jëm si woon de, parce que dama ne ki woo police, woo Ndeye Gueye, woo Maam Waalo, woo ay xaritu Aziz Dabala, woo ñi fa ñëw ñëpp, kooku kan la quoi?
Waaw. Maam Waalo.
Ki nga xam ne moo woo ñëpp ñëpp ñëpp, kooku kan la? Man loolu ça me pose problème quoi. Parce que tamit bu leen fàtte ni yow ami d'accord, xam naa ni ñaari frère Aziz Dabala moo fa ñëw, mais kenn ki avant, kenn ki moment bi muy ñëw fekk est-ce que ba muy ñëw corps bi demul? Parce que kenn moo fa nekkoon en présent.
Dégg ki naan ambassade tegal dara suñuy loxo.
Mais le reste, keneen ki defe naa bi muy ñëw boobu koor gi dem na, xaw ma ñu wàccee ko ba pare.
Oui, effectivement.
Ki nekk Kër Massar avant muy yegg si.
Oui, effectivement, kenn ki moom moo fi nekkoon.
Ki nekk Kër Massar.
Papa Nakou moo fi nekkoon.
Waaw, ki jógee Kër
Papa Nakou le soir.
Dalzo.
Tu as raison, effectivement.
Yéen a ngi may dégg? Non, xaaral, bu leen ajagul kenn, ah bu leen xoolal modérateur yi, dama leen koo ñaan, xoolal, bu leen ajagul kenn, dama bëgg waxtaan ci xel.
D'accord, d'accord.
Te dama ñëw pour waxtaan ci xel, ngir Yàlla tappatu leen ñu waxtaan ci xel. Pour maanaam dafa am lu tax, xam nga, dama bëgg ñu toog ñu waxtaan lépp ci xel, après ñu yéegee gars yi par kenn kenn. Ambassade dañ ñoo war a guider nag, jël ma ma leeral tuuti. Waaw, salaam, waaw. Non gars yi, non, barke rasulillahi laa leen waat, am na loo xam te ni baaxul ci enquête bi, mais bu leen jàpp sept personnes, jàpp leen léegi huit personnes la. Xanaa ke loolu ku leen wax kay, yéen nga xam ne kon seen xel war na dal ak yéen nag. Ah, salaam salaam.
Ambassadeur, maa ngi leen di ziar.
Waaw, maa ngi lay delloo ziar bu wér.
Doo ci génnee noonu de, yow sa gaay yi toppale panel bële ba panel bii ndax di gëstu ak di xóotal, xam nga doo ci génnee noonu. Alors li ma bëggoon leeral rek Ragnar, maa ngi lay ziar, mooy que ni nekkul ne benn nit moo woo dans cette situation, nekkul ni benn nit mooy am temps woo ñëpp, mais dañuy wootante, ku ne di woo sa moroom. Xam nga ni noonu lay demee. Beneen bis topp mooy Papa naa Cruz ba mu ñëwee après Papa naa am na beneen frère Aziz boo xam ne ñaar sax seen taaw bi ak ki nga xamante ne que mooy rakk Aziz fekk nañ ko fa. Man sama question xam nga mooy lan? Kan moo woo la presse? Presse bi kan moo leen woo?
Président
Ndax presse bi yëpp a ngi fa woon.
moo ma jaaxal.
Man looloo ma jaaxal, mais bu fekkee woote bi ba ñëpp ñëw moom du kenn moo woo ñëpp, mais dañ doon wootante rek ba xam nga tamit la plupart boo ñëwee ci bërëb dara xew fa, ku xam kooku da nga koy woon ne ko waaye yow diw de nanga moo xew fi, nanga moo xew fi, noonu la def affaire bi law. Mais ces trois frères ñi ngi fa woon.
Ki nee na maam, ki nee na maam Waalo la, ki nee na maam Waalo la.
Moo woo la presse.
Nee na est-ce que dégg ma woo waa presse? Ah, maam Waalo tamit, ah, maam Waalo.
Ok. Waaw, baax na. Waa xam nga waa ci bàyyi la nga àggala, waaye li ma leer ba leer mooy li nga wax ni doo ci gën a yow sa ñii nga yor ni yoroo ay borom bopp yi.
Non, Ndeye Khady mu ngi Espagne.
Ambassadeur, wàcce ma ma dem tapoter.
Ok, xam nga Ndeye Khady moom mi ngi Sénégal. Ndeye Khady mi ngi Sénégal. Waaw, fecckat la, fecckat la, fecckat la, fecckat la. Foofu laa mën a yem. Xoolal, déglu leen ma ngir Yàlla, man question yi déglu leen ma bu baax, déglu leen ma.
Moo tax ma ni leen Yàlla nañu fi Yàlla bàyyi. Te enquête bi, xam nga enquête bi gars yi ñu ngi naan day dem ay 5 ans ak mën na dem sax ba ay 7 ans wala ay 10 ans. Lu leer, xool, déglu leen bu baax, lu leer nañ ñi laa leen wax nii. Dañuy ñëwaat ci projet bi te dañuy dikkaat ci projet bi. Dafa am lu tuuti, lu ndaw, lu ndaw rek lu ñuy xaar, lu tuuti rek luy gars yi di xaar. Dafa am lu ndaw luy gars yi di xaar. Enquêteur dafa am lu tuuti rek luy gars yi di xaar, te lu tuuti loolu noonu gars yi ñu ngi ci kawam nag bu baax nag, te ñu ngi ci liggéey bu baax nag. Xam nga soo gisee lu tax ñuy wax naan justice pour Aziz Dabala, pour ngeen bàyyi xel ci seet yeeg yooyu noonu, ah pour ñu xamal ni waa Pikine ñun seen xel ba léegi ñu ngi ci ñoom Aziz Dabala, fàttewuñu leen. Ñi def jëf ji ñaaw ji, suñu xel ñu ngi ci ñoom ba léegi, ndax panel yëpp a fay. Mel num panel ambassadeur moo fi tàq di fi wax ci justice Aziz Dabala. Loolu tax ñu bëgg a defar suñu tiset jox leen ko pour wan leen ñu leen carrément justice mi ngi liggéey de. Ku taxaw ne justice liggéeyul da nga doon ab naafiq. Nga xam nañ suñu justice ñu ngi liggéey bu baax nag, buñ liggéeyul woon ba léegi nii duñu am huitième personne. Loolu wax juru sax ñu koy waxan, juru sax ñuy wax nii. Justice Sénégal ngàcce ngaalaama, liggéey moo tax ñu dem ba jàpp huit personnes. Mais comme tiset yi ñuy defar lu nii pour maanaam chaque justice bi liggéey la, liggéey rek la ñuy def, liggéey képp la ñuy def. Fii na nee na salaam, dañoo jàppaat keneen, jàppaat nañ keneen, jàppaat nañ keneen. Mais yéen def leen ndànk, yéen jàpp nañ keneen, mais yéen faaw ngeen laaj kat mooy huitième personne. Yow du ma leen wax nag kat mooy huitième personne, police da koy nëbb léegi. Man ba bëgg leen wax léegi kat mooy huitième personne bi nag. Yéen nag nañ waxante dëgg, jigéen la du góor, wax naa leen ko. Nee na wax ji yegg nag dafa ko moom nag. Man su ma demee ba wax leen ni leen ñu ngi si huit personnes, xam naa lu tax ma wax leen ñu ngi si huit personnes, mais ñu waxante dëgg. Mais nag loo xam si dañ koy nëbbu, am naa droit wax leen ni leen lii la, mais du ma leen wax tur la wala ma leen wax li, mais daal jigéen la, foofu laa mën a yem. Du góor, jigéen la, te jigéen la, te moom ak diw gisanteeguñ pour muy leer. Too leen fàttalikoo diw mi ngi commencé di wut naan ay nañ ko ñaanal xaw ma lan, am na lu mu doon ñaan inter kii bu mu doon ñaan, waaye lu mu tuddati, waaye kii dañ wax naan xaw ma ay Nabou Leye wérut ak Nabou Leye mu ngi ci kaso bi di xeex ak Nabou Leye mu ngi def nangam, mu ngi kii, yooyu yëpp xam nga. Moo tax waaw, libéré provisoire bi, waaw. Léegi ak kii góor Yàlla.
Waaw Fall.
Góor Yàlla.
Waaw.
Góor Yàlla.
Waaw.
Sénégal yëngu na.
Ah bon?
Lu leer nañ ñi laa leen wax.
Ambassadeur.
Wallahi azim laa leen waatal de.
Ambassadeur.
Man xanaa xam loo damay waat bi ah ci fu leer nañ ñi laa ko teg. Waaw zo.
Ma ne Ndakaaroo ngay yëngu de.
Wallahi azim Dakar ngay yëngu. Ngaa yaa ngi dugg ko génn bu baax nag. Barke rasulillah bu ñu la laajee sacrifice bu nekk danañ ko def pour Nabou Leye Te Nabou Leye moo wax leen yow góor Yàlla, góor Yàlla moo wax la leen.
Mais man xam la moo ma jaaxal.
Nabou Leye heure buñ ko nee garaaw sax wala ñu ni ko génnal dafa feebar wala ñu génne ko teg ko fenn, wallahi mooy Nabou Leye génn na Sénégal, te buy génn ci yoonu Gàmbi gi lañ ko bëgg a jaarale. Lu leer nañ ñi laa leen wax, moo tax gars yi bëgguñu ko may benn côté bu mu génnee.
Mais Zo.
Yes.
Mais man xam la moo ma jaaxal.
Ah.
Mais léegi ambassadeur maanaam lenge yi moo ko téye.
Non.
Non, maanaam léegi ambassadeur mooy junju.
Góor Yàlla.
Mooy junju, mooy wax. Waaw.
Te mooy wax ay bal.
Góor Yàlla. Xam nga moo tax góor Yàlla ah.
Yàlla baax na.
Xam nga góor Yàlla
kay oyu ma.
Ah.
Waaw.
Ambassadeur léegi maa ngi moom fekkuma ak moom wax ci kaw contact rek jeex na.
Waaw kay.
Ndeysaan.
Contact kese.
Ndeysaan.
Sénégal daal moom xam naa ne moom mu ngi Dakar, moom mu ngi yëngu moom.
Lu leer.
Maa la ko wax.
Mooy côté boobu noonu, surtout côté boobu fële foofu noonu.
Waaw, foofu ay foofu kay gars yi leeral nañ fa lu bari sax.
Ci Yàlla.
Man kay jox naa ay image moom, da nga dégg gars yi yëngal nañ fa de.
Ah, en tout cas ambassadeur yaramam tàng na de.
Non, c'est que góor Yàlla. Xam nga góor Yàlla, maanaam panel bi dafa nekkul panel bu ndaw. Panel bi àdduna moo koy déglu, te panel bi yaakaar naa luñ fa wax lu nekk dañ ko war a teg si, maanaam dañ ko war a teg ci temps.
Maanaam da ko war a teg fu leer.
Fu leer, wallaay azim.
Maanaam fu leer laa ko teg.
Waaw kay.
Ah.
Waaw.
Fu leer laa ko teg.
Te buñ demee, xoolal, te buñ demee ba jàpp kenn ki neuf bi, ah. Yaa may dégg? Ba jàpp kuñ kañ gën a soxla. Bu ko demee ba téye ko ba pare.
Waaw.
Ah. Waa ji war na jénn, waa ji war na jénn def conférence de presse, ñëpp toog mu wax kaa bi lan la ak lan moo tax lu waral lii. Yaa ngi may dégg? Ba pare danañ ba pare wax nag lan moo tax ñu def jëf ju ñaaw ji Aziz Dabala, ba pare wax ni carrément neuf personnes lañ téewagul nii. Foofu lay wax ji di leeree, ndax bu amee kooku noonu si la ñu am su lu bari.
Mais man li ma jaaxal seen biir wax, yaa ak Zo, ah, da ngeen di faral di wax naan Ndakaaru mu ngi yëngu, mais lan mooy yëngal Ndakaaru?
Zo wil Yàlla.
Am na ñoo xam ne moom Ndakaaru, ah.
Merci beaucoup vraiment.
Heure la ñuy génn de, heure la ñuy dugaat.
Waaw, mais lan moo koy yëngal?
Te wóolootuñ kenn nag. Maanaam appel sax fi mu toll nii mooy loolu.
Te loo si xamul de, am na su koo xam si ni changé na ñetti numéro téléphone yu bees.
Yow ñett rek nga xam de. Man de jox nañ ma quatre numéro yoo xam ne moom numéro am la woon.
Laa xam boog laa xam man laa xam. Man boog li ma xam, man ñetti numéro yu bees changé na ko. Man boog li ma xam foofu laa mën a yem léegi. Xam nga yow soo yow kat nga xam, may man ñett laa xam, ñett numéro am yoo xam si nii jox nañ ma ko, ñett numéro am, wallaay azim, ñett numéro.
Man de am na bu mu joxe woon ñu woo ma ci, waaye boobu sax da ko léegi dañ koo changé.
Man de lay yëngu, ah, te nee na lay yëngu de la ko yëngal.
Góor Yàlla.
Waaw.
Ndakaaru moom mu ngi yëngu moom. Almadi moom joxe naa seen image moom.
Kër gaa ngi yëngu bu baax.
Mais la koy yëngal xam naa ni war na am doole de.
Léegi daal waa ji Pikine la dëkk wala waaye yéen def leen ndànk, yéen may leen ma jàmm. Bàyyi leen Pikine, bàyyi leen Pikine. Bàyyi leen Pikine, bàyyi leen Pikine. Na mais nag man, ah, mais nag xoolal. Moom bi lépp tege si kaw taabul bi nii, góor Yàlla, gëm naa ni ah, du may déedéet, ay musique day musique, gëm naa mu day dakk Sénégal de.
Xam naa ne table bi war naa yaatu.
Waaw. Loolu moom
Xam nga table à manger yu ngand yooyu. Baa duñ ko teg ci table bi rek, table à manger yi rek.
Mais ndeke mère Ramata cey, mère Ramata, ndeke mère Ramata yow ak a jekk, macha Allah.
Ah bon?
Waaw, cey mère Ramata.
Kon gis nga
Yaa ngi teg sa benn kii mu tudd waaye sa benn petit tête, cey mère Ramata, mère Bint, macha Allah, ndeke tey.
Mais maanaam yow ambassadeur, yow yaa yow sax léegi yow maanaam yow, mais ambassadeur yow ma non, mais attends, ñaar moo am, soit mais da ngay zozoolu wala da ngay ambassadeur
Du ma zozoolu. Xam nga maa ngi leen maa ngi laa la, góor Yàlla, message naa la, jox ma sa numéro suuf.
Salaam a ngi ree rek, salaam.
Salaam a ngi ree rek.
Waaw, salaam ree na.
Ambassadeur li wuy ma.
Mère Ramata mu ngi may dégg, mu ngi may dégg, xam na li ma koy wax.
Ambassadeur fi mu toll nii bopp bi daa fees teel sax.
Xaaral kay, dafa ndànk, xaaral kay, su ma ko waxee li sol lépp dana xam kii wax kan la.
Te li tax ambassadeur di ree ba pare am mbégte moom, danaa la jël ma suuf ma am lu ma jox, parce que am na lu leer lu mu téye, lu dëgër lu
Xool te bu xoolal te ma wax leen góor Yàlla Góor Yàlla, mais Ramata bët yu rafet la yor, bët yu rafet, macha Allah.
Dafa leer. Macha Allah, jeex na, moom la.
Bët yu rafet.
Badou.
Ambassadeur, bëñ yi, bëñ yi, ambassadeur.
Waaw, bët yu rafet la yor, macha Allah.
Badou dafa macha Allah.
Dëgg Yàlla.
Ak bëñ yi, bëñ yi, bëñ yi.
Badou daal macha Allah.
Non, mais Ramata ndeke yow, oh.
Ndeysaan.
Yàlla.
Mais kon ambassadeur, yow xool nga mère bi ah.
Non, xool naa ko.
Ah, ambassadeur maa
Non, non, gars yi, non, c'est que gars yi, xam nga gars yi ñoo naan mère Ramata, xam nga gars yi ñoo naan mère, mais du mère de, ay mère yii nii, ay mère Ramata du mère, maanaam mère dañ leen a sànni ci mère bi.
Demi bi dañ ko la sànni.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Mais du mère de.
Ndeysaan, ndeysaan. Am na kuy laajte si tim commentaire, nee na ba deful piercing.
Piercing maanaam?
Oui. Ah oui.
Ah.
Non, yooyu, non, yooyu amee koy xam, ay piercing ak yooyu no amee koy xam.
Non, mais piercing mën nga ko def si bakkan wala genre.
Xaaral, xaaral ma wax.
Non, xoolal ami kay, bu xool dana xam ndax ami moom, ami bu xool dana xam.
Eh, daf leen nang, attends, daf leen nang, kon ami da ngeen koy nampal.
Dañ koy bañ a.
Ami weesu na nàmp léegi, ami kay fi toll nii day nàmpalaate.
Kër gi nag jaxasoo na. Ay waay, lii xew si kër gi. Amee ngi namp lu neex nekk de. Man kay maa ngi soo comprendre. Li tax ami nag bëgg ordre si këram gii.
Ami parfois damay dem sax mu wàcc ko kër gi, mu gérer kër gi.
Te Yàlla.
Man xam naa ne su ma ne ko gérer kër gi, dana gérer kër gi ba mu ñëwaat.
Ah, pourtant li ngeen di wax ni am na keneen ku ko confirmer si commentaire de Talibé Cheikh, nee na si dafa jongama nag.
Non, elle est mignon, wallahi azim.
Ah, elle est mignonne, ah.
Si, elle est mignon, wallah.
Mignonne, mignonne, mignonne.
Mignonne, mignonne, ambassadeur, mignonne, dégg nga. Te Yàlla.
Mignonne, mignonne, wallah.
Elle est mignonne, mignonne.
Elle est mignonne.
Machallah.
Wallah.
Machallah.
Waaw, so xam ko am ko sama jabar ji ndekku fi sax wala ma mere sax man du yoon de. May wax kàddu yooyu
Mais kon maanaam yéen. Kon ami war naa jàll.
Mais maa ngi jégalu de, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu, Amore, Amore, maa ngi jégalu, ah Amore, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu, Amore.
Ami ami lu mu namp lépp kay war naa jàll fu mu nekk nii. Ah, ami nag li nga namp nag bëri na, war ngaa jàll nag.
Ngi jégalu,
Namp naa, dëgg la, namp naa.
Maa ngi jégalu de, Amore, maa ngi jégalu, dégg nga, ah waxee ma ko nen nag, live la rek, dégg nga.
Ah, en tout cas, ah, tey waxati ngeen ay balde. Am na ku laajte loolu de, est-ce que am na ay piercing? Yàlla baax na. Kii nee na est-ce que du rab yi?
Ah.
Waaw, Yàlla baax na. Ah, en tout cas daal xam naa ni moom ni ngeen di waxee nii am ngeen ay preuves yu dëgër. Parce que waxantuwu leen quoi, surtout yow ambassadeur, temps yi moom.
Man non, man moom wax dëgg Yàlla waxantuuma, wax dëgg Yàlla. Man moom
Temps yi moom da nga ànd ak benn àll bi quoi, sooy wax sax dama koy sentir.
Loolu moom wax dëgg Yàlla moom. Ndax panel bi moom wax dëgg Yàlla panel bi gars yi koy bàyyi xel te panel bi.
Ah, Adja de nee na moom on réclame namp national.
Waaw. Maanaam panel bi moom wax dëgg Yàlla moom panel bi gars yi koy bàyyi xel te panel bi day dem YouTube direct, yaa ngi may dégg. Te panel bi ngay seetaan ñoo bari, kon yaakaar naa panel bi lépp luñ fiy wax rek.
Dafa war a leer.
Nañ ko teg, da nekk lu leer nañ.
Kon daal maanaam soxna si ñu naan ko nu mu tudd sa Ndey Binta alias mère Ramata. Moom daal macha Allah.
Macha Allah, wax dëgg Yàlla.
Ba pare regard bi tamit xawul kii nii, regard bu doy waar.
Non, regard bu doy waar la yor.
Elle est macha Allah, macha Allah.
Macha Allah, wax dëgg Yàlla.
Kon regard bi soft na ami, loolu ami laa fi laay, ami regard bi soft na.
Ba pare am na genre rosa yooyu noonu yu xonk yooyu noonu.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw.
Ah, kon Yàlla baax na, kon Yàlla baax na, Yàlla baax na, kon Yàlla baax na.
Wuyu ma.
Waaw.
Waaw.
Ambassadeur, fi nga yegg sori na nag, dëgg dëgg dëgg.
Ah non, damay wax rek. Non, damay wax rek.
Ah, kon baax na.
Bàyyi ma yem foofu rek. Bàyyi ma yem foofu rek. Non, si live laa nekk.
Waa Ambassadeur.
Si live laa nekk. Non, wax dëgg Yàlla sama jabar xam damay wax kii nii, si live laa nekk di wax nii, waaye moom mooy la waaw.
Ambassadeur. Pourtant suba waroon nga ma seet si nag.
Suba. Temps yi nag, temps yi damay jënd rek jour.
Ok.
Temps yi damay jënd rek.
Ok.
Mais xam na, mais xam, ah, maa ngi xool daal, maa ngi xool.
Wala ma seet si la rek.
Non, maa ngi xool yow daal, bàyyi bàyyi, après dinaa la woo. Léegi.
Waa mais yéen, ah waa ba Yàlla baax na. C'est sama gars yi.
Góor Yàlla.
Waaw.
Ambassadeur, instant yi bopp bi daa fees de.
Ndeysaan, ndeysaan.
Déggal firi maa nag may sànni xeer.
Ndeysaan.
Ambassadeur, tu t'as pas attrapé. Man kay xaaral ma noppi sax, man ma jénn foofu noonu. Bala ñu may mere, dañ may mere léegi.
Non, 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 yow non, foofu moom garaawul, amul problème, dugal ba ci biir.
Léegi. Léegi nag moo tax ma leen wax chaque instant, xaaral, am na ñuy dugg tey, ñoo dalal ñuy soog a yegg si ba pare ñu continuer. Ah, ndax laay fi parfois faa ñu koy sóoraale quoi.
Wala kii naan doo foo ne maa ngi Sénégal.
Sira nee na
Surtout Cissé ah.
Sira nee na nga génn si rouge à lèvres bi.
Wala Fatou Diawara.
Ñoom bi ñu gisee seen yëre yi, gis nañ deux paaka yëpp. Ñoom seen yëre yi biñ ko gisee, gis nañ deux paaka yëpp. Ñoom biñ paree, ñu simmi seen yëre yi, dugal ko ci mbuus. Mbuus bi jigéen bi moo ko jël. Jigéen boobu noonu génnee na mbuus bi, ñoom seen yëre yëpp feeñ na. Ki nga xam ne moo sol jàllaabe Aziz bi, dañ koo laaj: "Yow, an sa yëre?" Mu ne: "Bii mooy sama yëre." Ñu xam ne moom moo gën a assumé, moo gën a jege deret bi. Noonu la demee, bro.
Non mais attends, ba tey ok, maanaam ñaari paaka ñoo fa nekkoon kon sa donc waaw, ñaari paaka bu fa nekkee, donc ku yu bëree noonu waa di jël ak Aziz, parce que Aziz aussi il paraît que jël na ay coups yu bëre. Donc man bon, sama xel quoi, dama ne est-ce que kon benn nit kese war nañ ko bàyyi, vu que ñoom xam nga ils étaient sept xaw ma six xaw ma ñaata lañu woon ci appartement bi, mais benn nit rek nañ bàyyi muy jam noonu di jamate jamate yu bëree noonu.
Xam nga loolu sax, yow mii sax bu la ko nit waxee da ngay xam ne lii yan wut maanaa. Yow xam nga loolu sax moo tax nga ñëw si, moo tax nga ñëwaat ci loolu, parce que tey mënuñoo jàpp be mënuñoo am benn crime buñ jàpp lu mat six personnes, yaa ngi comprendre, si ay góor, septième personne ñu ne góor la, huitième personne bi war a ñëw doon jigéen, yaa ngi comprendre. Léegi nag six personnes nekk ci benn néeg doon ay góor, ñuy xeex ak benn nit di ko jam, ñu ne la nangami paaka yi yëpp benn nit moo doon jam. Loolu buñ ko waxee nit sax, même bu ci zoo defut analyse wala bu ci zoo waxut sax, war nee na xam ne loolu amul.
لو عندي الكلب طلعت من زمان.
Muntu nekk. Te gis nga ñuy jàpp ñoo la gën a xam ne benn nit jamul, te autopsie bi moo la gën a xam ne benn nit jamul. Gars yi seen empreinte daf ci tege normal. Am na koo xam ne bi problème bi am mu ngi ci biir crime bi ba tey, loxoom tegewut ci empreinte bi, nekkul ci deru Aziz, mais jàpp nañ ko, mais mu ngi woon ci biir lieu crime bi.
Est-ce que en tout cas crime bu sadique la quoi, parce que defe naa coup de couteau yooyu noonu bu ñu ko jamee doomu aadama, man xanaa xamoo sax, nee naa est-ce que man sama xalaat boog nee naa est-ce que gars yi ba ñuy def loolu zo moment bu ñuy def loolu, est-ce que ñoom ànd nañ seen xel, taaxulikoon seen sago? Man loolu sax xalaat naa ko. Ah, est-ce que moment bi ñuy def loolu ñoom xam nga nekkoon nañ ay nit yu lucide quoi, yu yoo xam yu normal, jëfandikoo ñu benn xeetu drogue? Parce que jam dafa garaaw de, ak nga gis deret nii di jam di jam di jam, ah ngeen jàpp nit sot ko sotoo ko jamadoo ko, loolu ñoom est-ce que moment boobu seen ñoom seen bopp yi ñoo ngi fay.
Oui, tu as raison, parce que yow sax sa bopp yow leer na la de, dégg nga ay wax yoo xam ne am na foofu noonu, nee nañ la gars yi bàyyi nañ fa lii, bàyyi nañ fa nangam. Buñ jàpp ne nag maanaam tux yàmba mëntu tourner bopp nit, mëntu defloo nit lu mu bëggutu def. Loolu Sénégal la am, si réew yi la am. Nit muy tux yàmba dem liggéey wala mu ànd ak conscience tranquille. Mais da ngay gis Sénégal, gis nga mbir ni mu la fekkee udi ni mu la fekkee noonu la lay ëwalee. Gis nga ma wax la benn affaire: boo mustu naan alcool, nga ñëw di naan alcool sa fausse day nga taxaw di ko naan. Gis nga côté boo demee, bu fekkee yaa ngi pant le temps yaa ngi naan alcool, noonu ngay def.
زكور مش معنا على الغرفة.
Affaire bi noonu lay def seen cerveau. Tuxkat dëgg yi nekk Sénégal ëpp doole gi te xam lii may wax, bés buñ tuxul duñ séq ak yow jàmm. Xamoo loolu? Xanaa xamoo tuxkat bu tuxee ba pare day ànd conscience tranquille, day xam bu baax may na mu ngi tourné. Bu tuxul fu mu toog moom day siik. Loolu la ñuy wax siik. Ñuy tux bon xam nañ li may wax bu baax, day siik. Boo ne yow mi bokk ak moom ndey ak baay, boo ko tooñee ngeen xeex.
Te mun na laa rey. Ñu dégg ñu xam tux wala ñu àgg yàgg nekk kuy tux sulaar dëgg, boo yàggee nekk ak moom xam na lii may wax. Sulaar bu fekkee jëlul dara mu toog 24 heures amul dara, boo ko jegee ngeen am problème mu ray la.
Non.
Billaahi man maa la ko wax. Te ñu xam lépp kuy tux nga nekk fii wala nga xam nit ku mel noonu, woon dugal nga commentaire ci lii wala nga wax ci lii. Man xam naa li may wax bu baax. Gars yi biñ demee foofu noonu, bi ñu néeg néeg Aziz yóbbaale wuñ dara ci wàllu tux. Bi affaire bi amee ba pare, ñoom si seen bopp am na ko génn dem jëli seeni bagage, ñu toog foofu di xaar gan gi, si lañ tekki seeni bagage di tux. Li ma leen di wax dafa leer.
Mais Zo, am naa benn question quoi.
لك ابره صح.
Question bi bëggoon naa la ko laaj keroog mais dama ko fàtte. Parce que ba ñuy wax si wàllum caméra yi et tout là, mais Aziz, est-ce que ba muy def caméra si biir appartement bi, ah moom, est-ce que Nabou xamoon na si dara quoi? Parce que déggoon naa fi, su ma juumul, dafa mel ni yow laa déggoon sax nga wax ko si benn laaj, su ma juumul quoi, maa ngi jégul nag, nga ne appartement bi amoon na caméra, mais est-ce que Nabou moom xamoon na ni que appartement bi am na caméra, su ma juumul quoi?
Nabou Leye xamul ne appartement bi am na caméra.
Aha.
Te li si gën a garaaw, borom kër googu noonu ci boppam moom dafa utiliser caméra.
يا بابا.
Gàlle bi balaa nga fay dugg am na caméra bu lay jël. Boo duggee si gàlle bi ci couloir bi ngay yéeg ci escalier yi, am na caméra bu lay jël.
اه.
Nabou Leye xamul woon ne caméra mu ngi ci gàlle bi. Man Zo maa la wax loolu. Yee.
Naa nga xamal leen de, man de Zo rek laay topp, dinaa ko waxaat de. Gars yi kuy topp bu yow ngeen topp Zo de, ku bëgg dégg dëgg ñëw leen fii. Ndax gars bi
Yaayu yaayu Serigne Fallou, maa ngi lay ziar de, yaayu Serigne Fallou, yaa ngi am jàmm.
ndax gars bi ni muy détaillé, man ni muy détaillé affaire yi, man dafa may choc. Man damay toog sa ba si yàgg daan ne mais attends, parce que Zo day tudd sax ba tudd jàllaabe bi ki soloon jàllaabe Aziz bi def ko si mbuus, femme bu jigéen bi téye ko. Xam nga info yooyu noonu bu ko nit mënu koo créer quand même.
5K la. Ñi ma dëkkal ñëpp xam nañ lan lay wax. Moo waral parfois su may wax damay wàcc dem ci suuf ci appartement booy di dégganteeg yéen, bàyyi suma jabar ci kaw, parce que bëgguma dérangement. Te su may wax ñooñu xam nañ li may wax. Nit da nga koy respect. Mais li ma leen di wax nii, man ñoom du yàgg ba ma tudd leen di dugg ci seeni problème, because ñoom li leen neex ñi ngi ci, man li ma neex maa ngi ci. Kenn ku ne xam na Europe li muy doxee, nekkal ci li nga war a nekk, keneen nekk ci li mu war a nekk. Amérique la même chose, British la même chose. Kenn ku ne xam nga ci li nga war a nekk. Mais ma wax leen benn affaire, bu dee bu leen kenn génnee ci li ngeen nekk yéen. Te bu ngeen dégloo benn jour Pape Mbaye nee na leen man lii ma nekk génnee nañ ma ci, waaye yéen jàpp leen fi ngeen jàpp. Man Zo nag li ma nekk maa ngi fi, te fi ngeen jàpp yéen jàpp leen foofu. Man duma Pape Mbaye, man Sénégal dama fay dem nii du yàgg sax. Man duma Pape Mbaye.
Dëgg la. Loolu dafa leer, loolu dafa leer. Bu fekkee ñi yàgg di dégg loolu Zo di wax laay ñëw pour dëggal ko. Gars yi, maanaam dama leen expliquer benn affaire. Ambassadeur doo ragal. Non, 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 non. Man maanaam man awma lenn loo xam si ni du may ragal, wallahi azim. Man ñu bari ñu ngi may ma wax leen naa Zo, ñu bari ñu ngi may demander sama numéro. Sama numéro nekkul n'importe qui laa jox sama numéro téléphone. Non, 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 non. Maanaam TikTok bii nii maag Zo ñu ngi déggante, wax dëgg Yàlla maam ñu ngi déggante, ndax wax nañ ma ak moom, ñu ngi jokkalante maa moom ci suuf. Man mii xam naa kuy Zo, man mii xam naa kan mooy Zo. Ndax am na lu ma kii ba ni ma ambassadeur, man yow Wóolu la moo tax ma envoyé ni la xoolal ma kii. Yaa ma dégg, sa yow sa loxo laa la ko tegal. Bu fi dara jën te gëm naa ni barka rasulillah ni nga wóolu ba jël say affaire ni ma ambassadeur teel ma ko, jàppal ni mu ngi si yow ba léegi nii. Jàppal ni maay man maay yow. Man nit dafa am lu tax ma jàppal, am lu tax ma téye la. Ñi si des après la ñuy comprendre, ba enquête bi jeex la ñuy comprendre kan mooy Zo. Pour muy leer, wax ju yegg nag dof moo ko moom. Yéen rek may dégg, wax ju yegg dof moo ko moom. Ñun dañ fee Zo dafa dikk di leen junj rek, mais yéenay am dégg-dégg. Nañ waxante dëgg. Góor Yàlla mii nii bu gisul woon ci Zo dara, doo leen ko fekk, doo leen ko gis muy toog fii di poser Zo ay question. Nañ waxante dëgg.
Ambassadeur.
Waaw.
Doguma la waaye.
Parce que Assis téléphone am dafa yoroon ay preuve de. Xanaa xamoo ne Assis bu doon biñ ko rayee téléphone am bi raxasuñ ko woon ba pare, téléphone bi kese moo doon wax, maanaam mel na ni ngay wax ak nit ku dee, téléphone bi di la tontu.
Waaw, defe naa loolu leer na. Léegi Zo dafa am kuy laajte quoi, nee na moom li ko jaaxal mooy lan moo tax jàpp ñu huitième personne bi ba pare te ñu xam ko quoi, lan moo tax jàpp ñu ko ba léegi te ñu xam ko.
E góor Yàlla yi pareegu ma de woo.
Waaw, baal ma kennal Yàlla, baal ma yaay booy.